Pour wala nan lañ seetaanee match en direct. Bu fekkee amoo application bi, da ngay ñëw dugg Google. Waaye xanaa Google moom téléphone yi am nañ ko. Bu ñëwee dugg Google, bëgg naa ngeen abonné te partage vidéo bi, da nga seetaan ko ba mu jeex. Boo ñëwee Kora TV ngay bind, Kora TV. Man dama ko bindoon, moo nekk nii. Gis nga Kora TV mi ngi noonu. Boo bindee Kora TV, bi si kaw ngay cliquer, bi si kaw ngay laal nii. Bu laal bi si kaw, ñu patienté tuuti. Yaa ngi gis da lay indi match yi daw yëpp. Instant yi nii, pour l'instant, gis nga 11h23 moo jot, match yi ñooy dawagum. Gis nga match yu mag dawagul, c'est simple. Léegi gis nga match yi sax yaa naa dawaguñ nii. Léegi boo defee, day indi match yi daw yëpp. Gis nga match yaa ngi nii. Boo bëgg seetaan, nga seetaan ko. Bu fekkee match yi mag yi tamit li na, boo bëggee dugg fii tamit, nga dugg fii, nga dugg sport 1 ay yooyu noonu yëpp. Partage leen da ngeen abonné.